Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man damay commencer gërëm toute cette jeunesse qui est là, vraiment bàyyi seen lépp. Am na ñu fi nekkoon tam dem nañu, am na ñu fi nekkul ñu ngi woote di jéem a xam lu xew ak naka la ñuy mujjee. Donc comme ni ko avocat bi waxee rek, am na loo xam ne jarul ay procédure judiciaire, parce que dañu nekk ci dëkku liberté d'opinion. Ñun suñu xalaat ak suñu njort, mu rafet mu ñaaw, suñu xalaat la, suñu njort la. Koo xam ni dañ ko tëj kaso, ñu torturer ko, mu dem ci plateau télévision yëpp wax anam ñu ko doon torturer dans les détails. Kooku bu demee ba am feebar bu dem ba mujj jël bakkenam, yoon la ñu njort en toute logique que li wàññi santeem ca loolu la jóge, li ko fàggaagal ca loolu la jóge. Wax naa ko sànq ci bëccëg, loolu sama xalaatu bopp la, xalaatu Karim la, xalaatu Cheikh Omar la, mais est-ce que du seen xalaat yéen ñëpp? Est-ce que du xalaatu ñëpp? Est-ce que du xalaatu ñëpp? Alors léegi nag xalaatu ñëpp boobu, ñu ni ku fi ko fi wax dañ lay tëj kaso, ku ko fi wax diffusion de fausse nouvelle la. Où est la nouvelle? La nouvelle mooy imam Alioune Badara Ndao ca ba muy dund joxoñ na leen baaraamu tuuma ni yee na ma torturé, lii ak lii ak lii ak lii ngeen ma def, doon naa fa sax waccu, doon naa fa def, doon nañ ma fa def lii ak lii ak lii ak lii. Moom moo ko wax. Ça c'est vrai, c'est pas faux, parce que si c'était faux, kon moom ca boppam ca ba muy dund doon nañ ko woon ni ko yow li ngay wax c'est de la fausse nouvelle. Pourquoi léegi ñun ñu nekk ci tiis, suñu xel dem ca la mu dajoon démb ak li am tey, muy yoon nit, mais ñu bëgg ñu ci fitnaal, parce que Karim ak Cheikh Omar ndorteel la rek, mais ci ñëpp ñu leen di sonal la ñu jëm, parce que gis ngeen ni Cheikh Omar Diagne tey lancé na parti boo xam ne ci tànku Imam Ndao lay dox, parce que parti buy sukkandiku ci valeur la, te bu ñu nee valeur, diine moo tax ñuy wax valeur. Te loolu am na ñu mu tiital, parce que am na agenda nouvel ordre mondial, am na agenda LBT boo xam ne nu mu koy xeexee naqari leen, naqari na ñu bëri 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 bëri, moom ak ñoom Ababacar Mboup ak waa And Sàmm Jikko Yi nga xam ne ñu ngi fii sama wet. Ñun ñi ñëpp ci And Sàmm Jikko Yi lañ bokk. Donc loolu, comme ni ko maître waxee, bu ci defee annonce ni day dem Mali, te France ñàkk la mu amoon Afrique yëpp, ñoom du ñu bàyyi lay raam àgg ci ñàkk ba. Loolu aussi aspect bu ci mët a bàyyi xel la, parce que coïncidence d'agenda boobu, c'est troublant. Mu def mbiram tey, ñu woo ko tey, bëgg ko téye, loolu dafa doy waar. Mais lii yëpp nag lu muy jàngale mooy président Macky Sall dañ koo dóor dóor yu metti mois de mars, mu metti ko lool, di xataraayu naan lii fi amoon dootu fi amaat, di wax lu nekk. Local yi ñëw, ñu dóorit ko dóor yu metti, dëkk yu mag yëpp mu nekk ci loxo opposition bi, ay Dakar, ay Kër Massar, ay Thiès, ay Ziguinchor, ay Bignona, ay Kaolack. Yeneen yi mu gañe sax, lu mel ni Saint-Louis, dañ leen ballotté foofu. Conseil municipal ba ñu nga fa, ñun ñu ngi ci conseil municipal yëpp. Législative ñëw, ñu dóorati ko bu gën a metti, genn wàllu Assemblée nationale ñu jox ko opposition bi. Il n'a plus les cartes en main. Li ko dese rek mooy yëkkati fitna. Moo tax il faut ñu agir avec intelligence et stratégie, te ñu ni tekk ba xam ñoom fu ñu mujjeeg ñun. Lépp lu ñu war a def mu bañ a doon lu ñuy def ci xët-xëtu xol, mais lu ñuy toog nas ko, parce que ñoom li ñuy toogee di nas, nañu toog nasee ni ñoom. Ëpp ñu xel, gënuñu xam dëkk bi, gënuñu dëkk ci dëkk bi, ëpp ñu fit, gënuñu ñu xam Sénégal. Kon moom li ko dese kon mooy yëkkati fitna pour profiter ci fitna boobu, xëy na pour ngoy, pour def leneen, parce que nguur gi ñàkk na ko, amatul assemblée, munul, xamul nu muy tabbee gouvernement, conseil des ministres amatul, premier ministre xamul nu ñu koy defee, jalgati na constitution bi parce que amuñu premier ministre, ay vide constitutionnel yu mu installé la ba noppi dem tukki bàyyi ñu fi. Bërki Dembo Ndiaye la ñëw. Donc il n'est plus le maître du jeu. Ñun ñi nga xam ne ñooy le maître du jeu, askan bi nga xam ne moo dénk opposition bi Assemblée nationale, ñun ñooy les maîtres du jeu. Kon dañu war a def très attention ñu bañ ñu dugal ci fitna, parce que lépp lu ñu bëgg a faj fi mu nekk nii mën nañ ko fejee Assemblée nationale. Guy Marius Sagna sànq la fi ñëw, yàgg ngeen gis alkaati yi di ko jagat jagatee di ko yóbbu. Tey du ku ñu mën a jagat jagatee, parce que day ñëw sangoo mbalaanu kiiraay, day ñëw am penc bu mu waxee. Donc noonu la li mbir mi évoluer ba ci opposition bi am 80 députés, mën a am plusieurs groupes parlementaires, donc mën a changer lu bëri ci la ñu bëggoon ci dialogue national bi. Organe indépendant boo xam ni mooy superviser élection yi depuis bindu bi ba proclamation résultat. Loolu opposition bi exigé woon ci dialogue national bi. Assemblée mën na fexe ñu am ko. Jeunes yi nekk en âge de voter, 18 ans, ñu versé leen automatiquement ci fichier bi. Loolu assemblée mën na fekk, parce que code électoral, loi bu ñu voté assemblée, coppite yu bon yi ci nekk yëpp, parrainage beeg article L30 bi nga xam ni mooy tere ay Khalifa Sall ak Karim bokk yëpp, loolu yëpp mën nañ ko nettoyer, dem dellu ci statu quo ante, maanaam na code bi new meloon balaa Macky Sall di ko soppi. Donc xeex boobu mooy xeex bi war, parce que commission administrative yi nga xam ni mooy bind nit ñi, maire yi ñoo ko yor. Te maire yi dëkk yu mag yëpp, man maa ngi fàtte sax dëkk yu mel ni Touba, ñoom ñu ngi ci loxo opposition bi. Kon tey jii bu ñuy renouveler inscription wala di def ay commission administrative, ñun kenn du ñu wax kii de duñ ko defal certificat de résidence, di wu indi waa ñu dëkk ci yeneen gox di leen defal ay certificat de résidence, parce que léegi ñun ñu ngi ci maire yi. Loolu li woon woni na. Kon à coup sûr kii nguuram dafa jeex te gannaawam mënut a sedd, parce que gis ngeen géwélam 890 millions, gis ngeen dossier njuuj njaaj yu bëri, gis ngeen suufu Sénégal si ñuy jaay, gis ngeen taaxu Sénégal yi ñuy jaay, gis ngeen faux billets yeeg faux passeport diplomatique yeeg scandale yi am yëpp. Te am na xaalis yu ñu war a lijjanti. Nu mu tuddati, plan décennal pour inondation yi, 766 milliards. Léegi moom mu yëpp ñu yëpp goo xam ni nee na yee day defaat beneen plan décennal. Décennal mooy 10 at, comme si moom dafa war a toogaat 10 at pour lutter contre les inondations encore, te càmbaruñu 700. Xam nga yebeel weesuwul loolu. Ñu ngi sant Yàlla nag ba am nañu assemblée boo xam ne dana mën a lijjanti loolu yëpp, dana mën a def ay commission d'enquête parlementaire, leeral li lëndëm li lëndëm. Loolu moom, pour mu bañ ñu àgg ci, day nëxal jeu bi, indi fitna ba du ñu tal liggéey googu. Moo tax nañu dem ak suñu xel. Téye nañ ko, dañ koo jekku. Kon bu ñu bàyyi fi ñu téye di xool feneen, bu mu ñu divertir. Karim ak Cheikh Omar, li ñu leen jàppee pour créer benn déclic la rek, te ci ñun ak ñeneen la ñu jëm. Donc nañu intelligent, nañu stratège, lépp lu ñuy def ñu yéegoo ko, nas réfléchir ci, comme ñoom ni ñu toogee di togg di planifier. Dañu war a dem ci planification parce que dañu yor pouvoir. Askan bi, yéen, vous les jeunes, yéen a jox opposition bi Assemblée nationale, yéen a jox opposition bi les grandes villes, te yéen ay joxi opposition bi le pouvoir exécutif, incha Allah, dans 15 mois. Kon loolu Macky mënuñu ko yàqal. Nañu intelligent, xam ni mbir bi dafa ñor ba pare, parce que suñu réew dañ ko war a téye suñu loxo. Détails yi lu ñu mën a gérer la ak ñoom. Wasalaam.